Yal nañu màggal màggal gu neex lool, gu dàq màggal gun masa màggal, sëriñ bi nangul.
Ju ne day ànd ak xale yi ñëw. Dégg naa ko démb rek muy wax ni lii may def dama koy def ngir sama baay ko daan defal Sëñ Mat Jóob, moo tax ma ñëw di ko yeesal si ci kër gii. Waaw, sëñ Thierno, ñu sant ko bu baax a baax, moom it ab liggéeyam rafet na lool, ak sëñ Aline Badara mi ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ñëw ci kër gi, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Soxna yi tamit seenub liggéey rafet na lool. Ñi nga xam ne ñoo bàyyi koo Ndar ak ñi bàyyi koo Kajoor ak ñi bàyyi koo Ndakaaru ak ñi bàyyi koo Mbuur ak ñoom ñëpp, ku bàyyi ñi bàyyi koo Gébbal ak ñoom ñëpp, seenub liggéey rafet na lool. Gis nañ seenub taxawaay itam. Loolee ngeen di def ci kër geet di ko def ci màggal gi, Yàlla na suñu borom yokk ba bu ngeen néewatee ngeen gën a kawe, ba lu ci waay def ren bu dee 10 bu déwénee nga mën a def 100. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di bég ci seenub teewaay bu baax a baax a baax. Kon mu mel ni dañuy woyal liggéey bi rek. Xam naa Sëñ Seexuna Sëñ Seexuna bu ko defee kàddu yi cant rek ak ñaanal taalibe yi, xam naa du mën a ñàkk.
Liman jaa yabghi minka naylan mata ya baki
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Awnaka ya mu'in bika nasta'in. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki taalibe yi jàkkaarloo ak ñun, mbokkum taalibe ni yéen, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Nuyoo boo xam ne dañ ko làmbal ak ñaan ak cant. Ñaan gi nag dañ ko tàmbalee ci kilifa ak yoonu murid yi di Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu, ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ko bu baax, li mu yéene ci yoonu lépp mu def ko, kenn ànd ko ak moom. Wàcce nuyoo boobu ak siyaar boobu ci sun kilifa di kilifa kër Sëriñ Masamba Diop, Sëriñ Abdourahim Diop nga xam ne moo fi Sëriñ Masamba tey. Ñaanal ko bu baax a baax moom it suñu borom defal ko kattan waaye ak wér goo xam ne dana ko mën a liggéeyal Sëriñ Masamba tan ànd ko ak moom tam yàgg lool. Wàcce nuyoo boobu ci sun kilifa gi, ci kilifa kër gi, Sëriñ Mamour Diop, di ko ñaanal bu baax moom borom yàggal ab taxawaayam, waaye tëbb ko kattan it bañ yàgg ànd liggéey bi di ko def at yu bari, suñu borom gërëm ko te nangul nu ko. Xanaa kàddu yoom day kàddu ndigal rek, ndax li naa murid moom bu ndigal ñëwee jëfe rek moo ca war a topp. Kon kàddu yi dañ koo jàppe rek liggéeyal sëriñ bi liñ ciy wax, dañ koo jàppe liggéey sëriñ bi, tey ñaan nag ci kattanu suñ ko mu tëbb nu xel mu rafet moo xam ne daañu ci mën a jottali kàddu yi nga xam ne moom la xol bi yéene, bañ mën koo fecc ci làmmiñ wi, mën a dugg ci xol yi taalibe yi ñëpp mën cee taatan ay njariñ yoo xam ne daañ ko jariñoo ba kere ñu fi daje waat, ndax daje daa yombul. Te bis bu mel ni ñëpp daje, wax dëgg Yàlla sant soññee, wax dëgg Yàlla lu yell waaye lu jaadu lay doon, rawatina buñ la ko digalee nag. Kon waxoon ne ma naan bu sëñ bi waxee rek doy na, ñun kàdd mën nañ ko dugal ci ay kàddam, ndax ñoo bokk pas-pas bi, bokk yéene gi, bokk kër gi, te suñuy wax mooy waxam rek. Waaye nag bu nee ndigal la, kon dañ koy wér ci baat boobu rek, ndax suñu daa waxam ni laa tafaloo shay'an bi xayri isni fal isnu sartun bi xabooli sha'ni wala fii xabooli sha'ni. Bul def dara dara lu dul ndigal, ndax ndigal kat dañ koo jël lëkkale ko ak nangul la la ngay def. Maanaam waaw, boo ko tegee ci ndigal rek loola day daal di doon jëf ñuy nangu wala wax ju nangu. Kon ndigal loolu moo tax lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. Kon day xanaa fii sëñ Jóob Njaay bàyyee te wax lu am solo, ndax daa sant biir taalibe yi, sant jigéen ñi, sant góor ñi, ndax taxawaay bi daa rafet rafet goo xam ne ñun kuy ñëw sax sa xol sedd na, rawatina ñun ñi ngeen fekk si dina ko defal nag, ndax ñun moom dañ cee am ñaari cër, ndax day ab sakk ci ñun Waaye day siggil kër gi it, ndax ñun amuñu dudul kër gi. Ndax sun bàyyi da leen liggéey ci toolu sëriñ bi, ñii ay tuut tànk mu yar nu ci, jàngal nu ci, wan nu yoon yi soog na fee bàyyi. Kon lépp loo xam ne day siggal kër gi waaye di ko jëme ci kanam, loolu moom yaakaar naa ku koy def day mel ni ñun nga koy defal. Kon ñu am nañ ci part responsabilité bu mag ci wàllum sant ñi nga xam ne ñoonu tawule liggéey bi, waaye ñaanal leen it ba suñu borom tëbb leen kattan ba taxawaay bu rafet bii nga xam ne ku fi ñëw, suñu Cheikh Badara mii seere na ko, xam ne ku fi ñëw ku ne xam nga ni bennoo ngi fi, xam nga ne ab te yaakaar naa ku fi yàgg ñëw fi ren da nga xam ne ak yokk mi ngi fi lool, ngoo xam ne ñun moom nee naa leen ñaan gu nangu rek la, moom toujours loolu lay wax, dama ñun nan sant rek ndax sunu ñaan a nangu rek, ndax ku ne xam na ni at yu njëkk yaa njëkk wuute naag lool boo ak léegi lool. Te loolu day dugg ci li Sëriñ Njaay wax léegi ni Sëriñ Tuubaa tayam ju ne day gàcceel démbam, bisam bu ne day gàcceel démbam, waaye ëllëgëm day gàcceel tayam it. Kon loolu mooy li fi nekk ba tax yokk gi yëg ci wet yëpp, yokk gi ci wet yëpp yoo xam ne yin mën a tudd ak yin mënta tudd. Kon loolu nag ku ko suñu borom defal day xam nga wax nga jaadu, day dana jaadu te yell nga xam ko te sant ca. Suñu borom kët moo ne la in sakartum la asidannakum wala in kafartum inna hasabi la sadid. Ah, nee na day gin naa ni bu ngeen santee danaa leen tëbb ndollenta, te sant daa bokk ci gëm Yàlla, ñàkk sant day ak weddi Yàlla. Moo tax mu tekki ne wala in kafartum inna hasabi, bu ngeen weddee ba santu leen day waral mbugalum suñu borom, te mbugal kat wala dumay suñu borom lu dëgër la wala lu metti la. Kon ñun suñ kàddu yi mënta ñàkk ñu génne ko li ci xol bi ci cant, ci taxawaay bi nga xamee ni taalibe yi takku nañ taxaw ko, ak ñi nga xam ne ay soppe leen ci kër gi, ak ñi nga xam ne ay wëllëre leen yoo xam ne ñun suñ baay ak seen baay la woon. Lépp boo agsee doo ko xàmmee, ki fi wëllëre ki fi ab taalibe, lépp doo ko xàmmee, ndax takku gi ak positif bi daa muur lépp. Ba bis bi mel nii tamelaan ko daaw ak daaw jéeg, ba bis bi jege nii yelle nii, kon xel dal ci ba mun tëddee nelaw, kon taalibe yi rek la. Kon pas-pas bi nga xamee ni moom lañ doxe ko suñu xel dal ci suñu rafet, kon ñoo ngi leen ci sant ñaan pas-pas boobu ki nga xamee ne moo koy tëbb ab taalibe muy Sëñ Tuubaa, te bu ko tëbbee pas-pas rek mu mën a jëf. Kon pas-pas boobu nga xamee ne defal nanu ko, ñu ngi ñaan mu waxtu wu ne mu dina ko dollil te boole ci ak wér ak kattan, dàq gi jàllan gën a jag gën a sotti. Kon nag mboolem ku fi teew daal ak ku fi yéene woon a teew te am ngant, gërëm ak cant na nga xam ne def nañ la ko buñ tibbee ci suñ xol, te ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lum nangu mu am njariñ te am solo, mu nangul nu ngërëm li ñu leen gërëm ak cant gi. Ndax kat wax dëgg Yàlla lu tax mun leen a ñàkk sant, taxawaay bi ko mu xel te seetlu ko xam ni sant Yàlla na ci rafet na ci. Kon nag suñ Maam Mor, taalibe yaa ngi noonu, yaa ngi noonu, responsable bépp day dellu ci yow, ndax yaa fi Sëñ Suley. Ñu moom danañ waxe ci sa kàddu rek, maanaam dañ ci doon dolli sa jot day kàddu ci sa ndigal rek, waaye mbir mi lépp ci sa loxo nag. Kon nag kàddu yooyu daa munta ñàkk, ñu ne woon nañ ko ci sànni rek, ñu jox la kàddu gi te teewlu.
Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, tanara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakki.